Xam nga lu mu tegoon? Benn commission la tegoon fi nga xam ne mooy primature, fi nga xamee ne Ousmane Sonko moo gën ci réew mi. Sénégalais yi, lu ñuy caaxaan ci réew mi ba Ousmane Sonko rëcc leen, c'est fini. Développement moom da ngeen koy dégg rek, mais pare ngeen ci. Comme nii mu demee nii, comme nii mu demee nii, diñ ko dàqee primature ba tey jii déggu leen dara lu ñu teg luy war a développer réew mi. Kii mooy seul premier ministre bu ñëw ci biir réew mi, jël benn commission teg leen primature ci wetam. Bépp luy marché ci biir réew mi war a am surfacturation, fa lay jaar. Su jaaree mu kale ko, génnal arrière. DG yi ngay doon gis ñuy tukki di caaxaane alal réew mi, balaa ngay dem ci Ousmane Sonko ngay, ministre yi safurla, ministre yi, balaa ngay génn ci réew mi, ci Ousmane Sonko ngay jaar. Soo ñëwee mu ne la mission bi pour lan la, nga wax na leer. Su ci tappale nekkee mu ne la: "Hey sëñ bi, wàññi leen mission yi, toog leen." Waaye yéen lii yéen a ko fekkee, du ngeen ko seede te Yàlla tax. Bërki Dembo Njaay la, yàggul, mu ne gouvernement bi arrêté na bépp mission bu mu doon dem, dañoo nekk ci crise, dañoo war a lijjanti réew mi. Léegi yéen yéen a ko dégg wala déggu leen ko? Bi mu nekkee premier ministre taxaw mbuur gi yàggul dara. Après kooku ngeen di wax dafa bañ Sénégal. Man damaa xamul ban Ousmane Sonko ngeen di jaay Sénégalais. Dafa am ñaari Ousmane Sonko yu existé wala man dafa ma jaaxal. Kuy liggéey ba 1 heure du matin, daasam bi moo ko wax, nee na dañoo dem teggi première pierre fi nga xam ne mooy Louga, midi fa leen fekk, midi 12 heures fa leen fekk. Mu ne leen takk leen jóg, dañuy dem Ndakaaru parce que dafa am lu ñu war a def 16 heures. 16 heures ñu ñëw ba 1 heure du matin ñoo ngi liggéey. Daasam bi moo ko wax. Waaw, loolu heure normale la wala heure lan la? Chaque jour noonu la doon defee. Dafa liggéeya liggéey, wax na ko sax, dafa liggéeya liggéey ba béjjaaw. Seul politicien bu jóg ci biir réew mi moom la. Kàddu boobu nag ngeen di bañ a dégg. Su ngeen bëggee ñun ñu topp ci seen ginnaaw, te loolu yowmal xiyaam ci ngoon lay amee, dootul amati ci li ko des ci suñu dund gi, te mënu leen wax bañ bàyyi ko ci àddina. Su ngeen bëggee ñu topp, ñu bàyyi ko, topp leen yéen, da ngeen di mel ni mu mel. Melul leen ni mu mel, ni mu mel Yàlla moo ko ko def. Du ngeen noppalu, du sàcc, du jël lu mu moomul. Loolu fii kan moo ko fi ñeme? Dem toog primature, jël commission boo xam ne da nga koo teg pour lépp luy marché, marché yi ci réew mi ci la ñuy reyee Sénégalais, surfacturation yi fa lay jaar. Da ngay dem waxtaan ak gaay nante yëpp, xam nañ li may wax. Da ngay dem waxtaan ak ki nga xamante ni moom moo nga war a jox marché bi, ngeen déggoo, nga ne ko marché bi temps la, mais bu ñu paree xam nga lii laa war a lekk. Mais buy egsee ci Ousmane Sonko day xam lii yoon. Contrat yi fi nekkoon ci réew mi yëpp, kan moo ko renégocier? Moom la. Waa ban kees lay dem? Day dem ci poosam. Damay laajte ndax ci poosam lay dem moom Ousmane Sonko? Ndax ci poos Ousmane Sonko lay dem? Déedéet, ci gafak ak réew mi lay delluwaat. Ku nekk gis ci sa bopp. Fan ngeen fi ngeen toogoon 2 ans yoo xam ne Sambata Ndiaye ba pare, balaa muy bëgg a dee ngeen ne 2 ans ngeen fi def, réalisé wu leen dara ci biir réew mi. Benn réalisation bi mu def ci biir réew mi rek doy na ci juróom-ñaari ci junniy at, mooy 2 at yoo xamante ni doo dégg ko sàcc fukki dërëmu réew mi, parce que bakkanam bi la ko jaral, fa mu tegoon, fa mu toogoon moo tax. Loolu du réalisation. Dama ne ndax loolu du réalisation? Kan ngeen fi dégg sàcc na fukki dërëmu réew mi? Alpha, damay indi sa compte normal, benn yoon da ngay bind, dootoo bindati. Waa léegi damay laajte lan moo leen jàpp yéen? Kii ñëw, képp ku war a ja sàcc alalu réew mi, mu toog fi mu toog ne la fii doo fi jaar, xalaa ma niir bàjja, xalaa doo fi jaar. Ñoom ñëpp ñu koy jooytu, di ko jooytu, di ko jooytu. Xanaa yéen du ngeen déglu benn kàddu bu ñuy wax ñoom ñii fi nekk guddi ñu toll nii? Ousmane Sonko moo baare woon réew mi, moo ko baare woon kay. Ak ay dëgg dëgg la de, parce que dem di tukki bitim réew, dem say vacances, am na fi DG boo xamante ni dañ koo fal bees, mu dem, dañ koo fal bees kese, même pas une semaine mu dem vacances bitim réew. Loolu ngeen yaakaar bu Ousmane Sonko nekkoon fii dina fi am? Est-ce que dina fi am? Kooku ngeen bëgg a taxaw ci kanamu àdduna bi yépp ngeen ne non non, il faut ñu bonal ko, il faut ñu waxal ko loo xamante ni du dëgg. 2 ans yi muy nekkoon primature, alal jooju dañ ko bëgg a sàkku de bëgg a alimenter boobu débat. Loolu du débat. Lu ngeen am ci Ousmane Sonko lu leer.
Teg leen ko ci mbedd mi, nit ñi yëg ko, nit ñi gis ko, moo gën di alimenter ay débat yoo xamante ni du amul benn njëriñ. Moo leen gën a jub ci zahir ak ci baatin. Bokku leen yéen ak moom. Du fen, du sàcc, du jël loo xamante ni moomu ko. Moo tax ngeen koy utal ay dossier fu ne jaar ngeen fa ci àdduna, mun leen am ci moom dara. Noppalu leen. Lu Macky Sall mënta réussir ci moom, yéen mun leen ko réussir ci moom. May wax Yankhoba Diémé génn naan ñu budget bi mu amoon primature mënoon na indemniser ñi nga xamante ni ñooy martyrs yi. Waaye yéen ki yor 1 milliard 700 ngeen fi bàyyi di ngeen di wax bàyyi ki nga xamante ni mu ngi yor 8 milliards. May leen nit ñi jàmm, bàyyi leen Ousmane Sonko, bokkul ak yéen, moom du sàcc, du fen, te yéen ñëpp lépp ngeen di def, lépp ngeen di def. Voilà, bu leen sonal nit ñi, may leen nit ñi jàmm. Débat boobu jeex na. Voilà.
Man ci Diomaye laa jëm.
Déglu leen paa bi, après ma dem ci Nit Dof parce que moom lay tëjee tey, moom yéen a ma gën a xam. Déglu leen paa bi, mooy Alassane Ndoye. Alassane Ndoye bi nga xamante ni mooy jiite sëfoor yi. Dama bëgg ñu déglu, bëgguma eggale vidéo bi, dafa gudd, mais tuuti rek ñu déglu ci, après ñu leeral, ñu dem ci leen.
Man ci Diomaye laa jëm. Loolu kay lu leer la.
Maire Alassane Ndoye daal di woote ab janoo ak taskati xibaar yi. Li ko waral rek mooy fésal ab àndam ak Jomaay, waaye it indi ay leeral si ñàkk déggoo bi nga xam ni amoon na ci digganteem ak ki nga xam
Merci beaucoup. Jarul ma koy indi sax moom paa bi muy wax. Xam nga, gis nga sëfoor yi, yéen sëfooru Sénégal yi, rawatina yéen ñi yor affaire entreprise, surtout yéen transporteurs yi sax laay wax, du sëfoor yi. Gis ngeen lii di xew nii ci biir réew mi, jàngal na leen lu lay. Pourtant keroog bi Cheikh Bara Ndiaye taxawee ne leen sëfoor yi yéen a ngi nelaw, mais paa bi mu ngi dox, Alassane Ndoye mu ngi dox ci seen kaw. Yéen ñëpp a génn attaque ko, ñu ci bari ci yéen ne Cheikh Bara Ndiaye fenkat la. Maa ngi jégalu Cheikh Bara ci kàddu boobu boo ko déggee, waaye ñoom ni ñu ko waxee rek laa ko waxee. Ngeen ne dafa leen bëgg a yàqal. Alassane waxoon na leen ne Alassane Ndoye lijjantiwu leen yéen, boppam lay lijjanti. Ndekete bi mu demee palais, moom moo ko wax ci làmmiñam de, mu ngi nii, déglu leen.
Ne mooy premier adjoint mi nga xam ni moom la tànn ni mooy candidat wam ci élection locale yi di ñëw.
Mooy dafa am lu fi jaar.
Moom
Lu fi jaar nag moom la ñu tuddee seytaan.
Bi mu demee palais, nee na président dafa waxtaan ak moom ne ko grève bi dinañ ko lijjanti, mais yow mi dama bëgg nga jàppale ma parce que dama bëgg a taxawal parti. Kon ñoom bi ñu fa demee moom, yéen ngeen grève, tere sénégalais yi ñu tukki, tere leen ñu liggéey. Ñaata nit ñoo amoon soxla bëgg a tukki, mënuñoo génn, oto yi di leen fayeeku transport yi gën a seer. Ndekete defu leen ko woon pour intérêt transport, déedéet, sa intérêt bopp nga doon def. Léegi nag yaa ngi nii, chauffeur yi la toppoon ci action boobu yëpp ak transporteur yi la toppoon ci loolu yëpp, taye la nga leen ñoom ñëpp, nga jël sa bopp yow dem jébbal ko Bassirou Diomaye Faye, lijjanti sa bopp. Nee nga képp ku fi président te mës fee jaar, mës na la woo toog ak yow. Waaw, parce que xam nga fi ngay jaar, grève ngay def, chauffeur si daw topp la ci, transporteur yi daw topp la ci, ñoom amuñ ci benn intérêt. Léegi yow sa intérêt moo ci nekkoon, nga rallier, jël seen grève yeeg yëpp, dem jël ko jox ko, yëbbal ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi ñoom ana seen grève yi ñu doon grève, lan la mujj sotti? Ana jafe-jafe sénégalais yi day gën a métti ci ñoom. Kon yéen la ñuy waxal, yéen transporteurs yi, la ba Cheikh Bara Ndiaye waxoon. Su ngeen gisee ma indi lii, damay jàll ci Nit Dof léegi parce que moom laay tëjee, après ma jël Saalum. La Cheikh Bara Ndiaye waxoon mu ne kii da ñii Alassane Ndoye da leen di sàkketoo, demal na boppam palais te yëgu leen. Aminata Touré moo ko woo, mu ànd ak moom mu dugg palais, président toog ak moom. Bañ fa toogee, waxuñu waxu transport, waxu jàppale ma ma defar sama parti la woon. Tey jii nag nee na ràlli na, dem na ci parti bi. Kon li ngeen doon wax Cheikh Bara Ndiaye da li mu doon wax du dëgg. Dem leen ngeen jéggalu ko, la mu wax mooy dëgg. Paa bi tey leen na leen dem na lijjanti boppam, léegi bàyyi na leen ci mball gi. Voilà, ngeen muñ, dégg ngeen, sàkkatoo na leen te chaque jour mu def ko, da koy def. État bu ñëw ci réew mi mu def ko, ngeen ànd ci, continuer leen ci li ngeen nekk rek. Paa bi mbubboon na leen, sàkketoo na leen, voilà.
Ñu dem ci dernière vidéo bi. Déglu leen Nit Doff. Démb dafa def benn sortie, ñu koy féliciter parce que am na loo xam ne gor munu ko, mooy munoo ànd ak ay nit ñoo xamante ni tey Yàlla def na lépp luñ am, ki nga àndaloon di Ousmane Sonko moo tax ñu am ko ginnaaw Yàlla. Ñu retourné waat di xas Ousmane, di ko def yenn yi. Yow nga ne sa ngor mayu la loolu, da ngay démissionné. Démissionné nag, wax naa leen ko, du ñëpp a ko mën, parce que alal dafa nguur dafa doy waar de. Lépp dañ la koy defal, téléphone bi ngay wootee sax crédit bi dañ la koy jox, lépp lañ lay jox, lépp. Nga bëgg a xëy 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 nga jóge ci loolu delluwaat ci li nga nekkoon, yombul, yombul. Kon ñi démissionné, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, surtout yow Mor Talla. Nit Doff démb na dafa génn waxee na xol, mais moom noonu la mel de nature, noonu la mel. Kon ñu déglu ko, après ñu dem ci ñëw ñu yéegal Saalum, xam nga mu mooy la.